Xew léegi ak feeñalukaay yi, waaye ba ñuy jaxasoo moom dëgg di muy def ñuy gis mu ñuy wan booba xoolukaay yi amutoon. Waaw, ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, moom ko teel a dégg. Bëgg gi Sëñ Tuubaa itam amut am nattukaay ci bëgg Sëñ Tuubaa. Man maa wax ci waxee ci jéglu mooy ni ñuy woowee ay doom ci moom, mooy ay doom boppam. Wallaahi Sëñ Tuubaa lay xool ci ñoom. Man xam naa ci wér. Waaw, ndax doxaloo ma ci ñoom dara ba ay muy ku bëgg sëriñ bi, ku ñeewul ci sëriñ bi dara ba noppi làq ngërëmul sëriñ bi. Waaw, bëgg na sëriñ bi, làq na ngërëmul sëriñ bi. Ndax li may ñàkk ñàkk solo, ànd na maa moom Cheikh Mamadou Mourtada. Maa ngi koy fàttali bisu gàmmu. Daa xam ne xam ne si Mourtada guddi gàmmu daan siyaare ji sëñ bu mag bi ci barab bi. Keroog dafa ko wax ne tànk yi daa magam. Ñu ngi koy nuyoo man sax naan ko kii doon Modou Xëy Jaxate la. Sëñ bi naan ko Modou, sëñ bi ko laaj naan ko Modou Xëy murit. Loolu si Mourtada la ko wax. Modou Xëy murit, ma xam ne man sama baay murit la. Kon moom si Mourtada ko wax. Moom mii la yebal keroog ne ko tànk yi moo xaw a ragal, ne ko demal ci sëñ bi siyaare ko. Nga xam ne moom daa dem siyaare si Mourtada keroog guddi gàmmu ci barab. Loolu man boobu keroog ñaar ko man moom ànd ba ñu dëppee kër Sëñ Saliou lañ dugg. Ba ñu duggee kër Sëñ Saliou, bañ fa nekkee ba war a génn, boobu ab kàkkaar bu weex la yor, maa ngi ci oto ba, sooy bu Cissé moo génn ci biti, ab kër ab bool bu def cere ci bari. Mu ne ko sëñ bi nee na sa reer gi, nga xam ne sëñ bi reer Sëñ Saliou keroog ci la sëñ bi reer muy cere ceeb. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Kon li sëñ mu ngi wax nee naa moom fi indi lu wér a wér la. Man nee naa mën na waxtaan ci moom lu bari laa xam. Maa ngi man ñeenti kaye, ñeenti carnet yoo xam ne maa ngi ko denc. Ba fi may waxee sànni ko. Sëñ bi ma naawloo man moom mii. Taalibe la maa def am nawle. Sëñ bi noonu laa def. Taalibe yi leen daan jël di leen def ay nawle. Sëñ bi noonu la ma nawle nawloo. Ndax nawle mënut a weesu. Balaa na biir loo xam ne dafa daan aw kayit la mu nit di mu ne jàng, mu jàng ba mu ne dama denc. Am na ñoo xam sax mën naa nekk ci ay njabootam lay bokk. Mu ne dama denc. Day tax mu ne jàng ji jiw ma ko bind, mu jàng ba mu ne ma denc. Kon sëñ bi am na lu mu bëgg nga xam ko ci moom. Kay yooyee ay 70, ay 70 tonnes, ay 80 tonnes ceeb ak 80 tonnes yi dugub. Te 4x4 yi ko daan dawalee moom la jël, waaye 22 heures jëm kaw la ñuy génn di ko séddale ngir bëgg nit ñi di ko gis. Te léeg-léeg sax kay nga ci gis koo xam ne moom xamul, waaye borom moom mu weex la ci bind. Xëy na yàgg na ko romb, xamul fu mu dëkk, waaye ñu xam ne ni borom mu weex xam ne ki wax ndax yàgg naa romb suñu ak borom bant beeg kii soxna. Yooyu di waaye xamul tur bi, waaye bëgg ko dimbali, waaye di bindaale foofu ñetti saako wala ñaari saako wala nangam. Yooyu yëpp mën na leen loolu li may wax nii yàgg la loo xam ne booba WhatsApp yi yëpp yooyu amul. Kon lii bàyyiwul ba yii xew mu créé As-Samadiyya di ko déedéet. Boo xoolee ni ci jaxasoo nga xam ne kon moom waaw, waaye aw waajtaay la am. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal barke Seexul Xadiim, suñu borom yàggal ko te mu wér. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la, làq ngërëmu Sëñ làq ngërëmu Sëñ làq amoon na ko suñu saay boole la, làq na ngërëmu Sëñ Abdou Xaadir, yaakaar naa kooku mu duggoon ci diggante Sëñ Abdou Xaadir rek, lu bari du ne danañ ko xam. Làq na ngërëmu Sëñ Murtala, làq na ngërëmu Sëñ Saliou. Te bokk na ci ñi mujjee jox addiya Sëñ Saliou moom mii. Bokk na ci ñi mujjee wax ak moom itam. Bokk na ci ñi njëkk a yëg ni Sëñ Saliou war naa wuyu ji boromam ci bâti moom yëg ko. Ndax tàmbali na ko waaye dafa boobu dara xew. Kon am na ko Sëñ Saliou génn ak yeneen ak yeneen. Waaw, xam naa xamal naa ko xam lay wax, mën naa bàyyi wax rek. Waaw, dama leen bëgg a xamal rek, moom Sëñ Tuubaa la gëm, moom la bëgg. Moo tax jotaay bi suñu nuyu bi ko waxee, moom it ñu koy nuyu di ko Li ma waxoon démb ca moom rek dëgg la, mën naa ne miinu ko ci ñuy joxalante kàddu, waaye miin naa ko ci xam nit ku baax ak jaxasoo moom. Benn yoon laa mos a gis moom jàpp ñu jàpp ci kóllëre, ñaar yoon laa ko gisaat, bii mooy ñett yoon. Te ba ma ko gis xaside yi, xaside la woon, bi ma ko gisaatee ñaar rakkaay la woon, bi ma ko gisaatee xaside yi la. Kon yaakaar naa ko ñëw baax a war si wax du kiimaan nit nag ñaan surtout sëñ Massamba bu baax la. Dëgg Yàlla loolu kiimaan yi, waaw, su bu demoon na rek lay kiimaan, waaye bu Yàlla kiimaan yi. Kon sëñ bi daa indi tawfeex ñëwaat moom it Sëñ Tuubaa sàkkal ko tawfeex. Tawfeex yi mooy la Maam Thierno ngi toog, Sëñ Massamba ngi toog, muy Sëñ Tuubaa. Kon bu sëñ bi ñëwee jataay bi da bëri ne war naa wax. Waaw. Waaw. Kon noonu ko waxee noonu ni la Seex Sëñ Tuubaa yi nekk ci biir. Waaw, ñu bari ngi ci biir ñoo xam ne sët Cheikh Ibrahima Fall ñii toog. Waaw, kii sët Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sët Cheikh Ibrahima Touré ngi nii toog, sët Cheikh Ibrahima Bamba Sané ngi nii toog, sët si Babacar Thiargane mi ngi ci jataay ak Cheikh Amadou Diop mu mag. Kon dañ mel sëñ bi jataay bi mel na ne xam nga itam xàq bi waa tasawuf boo fekkee ñu doon wax xiyaar yi mooy ñu nekk ñi ñëpp. Waaw, maanaam xiyaar yi njabootu Sëñ Tuubaa yëpp moo nekk nii. Kon day mel boo ñëwee seere si ko, Sëñ Darou Assane Ndiaye ñëpp nekk ci jataay bi. Kon mooy tënk rek waxtaan bu fi xaj lii ñu waajoon ci waxtaane xasida yi ak yi ñu waajoon ci loolu lépp dama koy jël teg na leen, dama koy jël ndax bés bu xam ne bés bu xam ndax am nañ pas-pasu waxtaan bu yaatu boo xam ne léegi day jëm ci njëlbeenu jëmmi njariñu xasida yi ci boppam ak sëriñ ci boppam li ko xasida yi defal ci yow ak xasida yi ci boppam li mën a def ci nit, loolu lépp waajal nañ ci ak xasida yi ci boppam itam yan xeeti xasida yi ci boppam, ndax xasida dafa bari ay xeet. Fi mu ne Jawharatu Nafis xasida la, Tasawudu Subaan xasida la, Mafaatihul Niiraan ak Masaalikul Jinaan yëpp ay xasida la, waaye xasida yi nag xasida yooyu ay xasida la yoo xam ne si da koo waajal ngir ñu mën a jariñoo xasida yii bu ko suñu Muntaxa doon waxee. Waaye nag bu ñu liggéey ci bisu xasida bi sunne boo xam ne mel na ne Sëñ Tuubaa bi toog, Sëñ ba toog fi wala Sëñ Tuubaa yëpp nekk, su ma jëlee kàddu war na wax ci loolu te li ma waxoon ne naa ko wax lépp xëju fi te sëñ bi jotaay bi yàgg na, dama mënut a ñàkk yi ci kàddu gi nga xam ne ku sa bàyyi di gaynde soo mënut a doon gaynde war ngaa ko doon nga xam ne am nga yéene ci. Waaye jàng xasida ñu xam ne kuréel gi ñu ko sëñ bi doon waxee léegi, kuréel jàng xasida ab cër la maanaam ci biir murid, du ab phénomène, waaye ab cër la bu nit ki bu Yàlla bu Sëñ Tuubaa jox nit ki. Li tax sëñ bi doon leen jàngaloo daaj yi léegi, daaj ne leen daaj ci loxo daaj Sëñ Masamba. Ku ne xam ne Sëñ Masamba nekku doon rek di bindal sëñ bi kese ak di ko saytu xasida, waaye ko doon wutal ay borom baat yu neex. Sëñ bi buuna faal ñu bari xam nañ ko, bokk na ci Sëñ Masamba récolté woon indi ko ci biir kër sëñ bi ci njariñ. Kenn bu sëñ bi njëkkee dégg daa ko daan ne kooku na ñi ko indi da ko ne sëñ bi da ko ne yow bala sama borom di sàkk sama xasida yee taxaw. Moom lii sëñ bi daal cosaan bii nga xam moom la sëñ bi doon jàngal léegi dafa am ci mat a leeral. Fi mu boo ko dee xool daaj yi bari na lool, waaye daaj bu Sëñ Tuubaa daan dégg ci déggukaayam wute naag daaj bu sëñ bi daawul dégg ci déggukaayam. Moo tax mu daaj doon gën a nga xam ne sëñ bi ndax daaj bi kenn daan jàng, soo gisee kenn daan beru di jàng, ñaar daan beru, ñett daan beru, ba ñeent daan beru, ba juróom. Ndax bu jàngee jotee moom yow la jàng da jàng ña ko fay fekk da ko fa fekk. Sëñ bi moom Fall moom li nga xam ne xasida yi li sëñ bi waxoon ne waj'al man faqna biha xuur am na geneen xasida bu ñuy wax ne anna haasihi xasida taqra'u al-malaa'ikatu al-muqarrabuuna bi hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla liqaa wal hisaab. Kon xasida yi dañ koy jàng fii waaye dañ koy jàng fee. Sëñ bi mun xam sëñ bi daa yàqu ci loxoom, dugal ko ci kees, jox ko ak xasida ne ko jàng ko, mooy na ko jàng. Bi mu ko jàngee ba mu mel ne mokk na, sëñ bi daa jàppaat ko mu ci loxoom, mu gàtt ci geneen kees ne ko gëmmal. Mu gëm, mu ne ko loo dégg muy riir rek mooy daaj.
Am na daaj yoo xam ne sëñ bi ko kenn jox leen. Sëñ bi ko daal noppi rek daal di gëmm. Ne bi mu gëmmee ne dégg luy riir, ci la ñenkee wane, maanaam ci la inspiré woo ba daaj daaj bi xasida bi. Sëñ bi ne dëgg na ko noonu rek, noonu rek laa ko jëlee foofee. Kon xasida yi foofee lay daaj yi, ni xasida yi rafaxa ila xasida yi mu wax, noonu la daaj yi jógee foofee di ñëw fii. Ndax wax nañ ne am na ko doon jàng waayu ba si wacala maa ngi da xool xëy taxaw ne teg si bi toog saa yi ne ko maa ko yaatal ne mun ko déedéet mbàkke yaatal bi mu ne ko bu ko sikk foofee la jógee. Daal na ko yéen seen baat yi neex na lool, waaye su ma ko nee ëllëg yéen leen gën a baax baat, ñoo leen gën a jekk daaj. Loolu la sëriñ bi waxoon. Xasida yi nag amul ci genn xasida boo daan gii mu gàtt wala gii mu gudd, yépp bu baax. Dafa wax ne waxamali xal kulluhu maqbula, léppam la suñu borom moom sëñ bi. Maa ko maa xale maa ko nim bila bala yaa ma jéemee xëy nii tax ba. Kon nee nañu léppam nangu na. Ginnaaw bu ko nangoo itam, noonu mu ko doon bindee moom sëriñ bi, di ci tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci kañ boromam. Dafa bokkoon ci nattu yi ko suñu borom yi doon jaayante jaayante yi, dafa bokkoon ci nattu yi. Day tagg, day kañ boromam, di tagg sangam. Du jéggi si daanaka doom yi am jot rek di bind xasida déedéet. Ba ci xasida yi am na ci yoo xam ne sax dañ koy wutaloon waxtu sangam ba waxtu sangam, bërëb sangam. Xalaa man xale ya wala sadi lahu kullu aamin. Nga xam ne maxtu bi muy def fii, maanaam bërëb bi muy def fii, bokkut ak bërëb bi muy def fee. Daaw jékki itam jël kenn def ko dañ ko naan sëñ sa borom nee nga def bërëb sangam ci aaya sangam, kasa inaa kasaalika najzil muhsiniina. Mu def ci xasida. Am na ci yoo xam ne naa ko dagg ko najzil muhsiniina innaa kafaynaaka mustahzi'iin. Nga xam ne mboolem aaya yëpp moom la ñu ko def ay xasida. Waaye teewul yàqu dara ci ab jaam, maam jaayante boobu yàqu dara ci ab jaam suñu borom wàcc ci kaw suuf mu war a jaam borom. Lii ak jaayante la moo xam ne dara ko tey amutoon jot gi, tey may ñu ko woon jot gi, te teewul mu def ko ni ko bëgg a def. Cheikh Mamadou Mourtada wax nañ ne dafa mas a wax waaye li ñuy yëm ci sëñ bi ak li ñu ciy yëm de moom bokkul. Waaw, ñu bari dañuy yëm sëñ bi ci, waaye man li may yëm ci moom daal mooy xasida yi nga xam ne.
Man lii la ko wax te Espagne lii la ma ko wax.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, waaw. Mu ne sëñ bi nee moom mii may wax ni moom mii la ko wax ne Espagne bi yëpp sëñ bi wax ko. Moom la ko ko sax. Jógul ko ci moom mi laa mos a dégg. Mu ne li ñuy yëm sëñ bi ak li ñuy yëm ci moom bokkul. Nee li ñuy yëm ci sëñ bi moom, moom li ko yëm ci sëñ bi moom si Mourtada nee na mooy xasida yi sax defoon njëkk mu dem ci géej gi. Yu baax la, yu set la pare, waaye boobu daa nekk ci ak péexam. Amul dara lu ko gàllankoor, mu koy def ci coobareem. Waaye nee na li ko yéem mooy xasida yëpp doon def nga xam ne def ko woon ci coobareem, nee na yooyu yaa gën a mat, gën a neex, gën a tege ci aw yoon, gën a neex a jàng, gën a jot. Te moom mayuñu ko jot, te moom xasida yooyu yaa gën a jot. Maanaam te sëriñ bi bi xasida yi, li tax ñu war koo fonk mooy kenn ku nekk ci bi ngay kuréel laam nga sa ko xam loo ci def. Am nga loo bàyyi ci sa banque, am nga loo yaakaar te ñëwagul te am nga taw féex ci nit kañ ci jot. Sëñ bi nag bi mu nekk ci géej gi di def yooyu, fu mu ne sami Allahu liman hamidah, kenn la war a taxaw. Moom képp moo fa nekkoon. Tey suñ borom àggoon na ci natt yi jox ko ne ko saa su sëppee sa xalima mu ñëw ci sa këyit nga war a bind, wenn moom wenn ma jóge fee ñëw toog ca kaw daaje bu ko dàq ak xam lay def bu yàq dara ci waxtu yi war a bind xasida, te da ko daan nangu. Tey daa bokk ci yaa jaayante Sëñ Tuubaa moom foo ko fekk day jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa daw def maanaam foo ko fekk day jàng lu mën nga xam ne jàng alxuraan, nga xam loolu daa bokk ci jaayante bi. Ba noppi ñu ne mbind mi du làkk, te li ñu jàng li mbind bokkul. Am na fu mu ko waxee ne yéen ñi taxutu wal lisaanu yatlu wa laysa yanxu li jihaati xijlu. Sama loxo mi ngi bind xasida, sama làmmiñ mi ngi jàng alxuraan. Ñu ne ko mbaa loolu mën na nekk? Mu ne wa laysa yanxu li jihaati xijlu, xalima du ci juum, làmmiñ du ci juum. Liggéey boobu mu doon liggéeyal boromam nag, jeex tàkk ci boromam, fees dell boromam. Loolu moo tax mu tax ba dem ba léppam di boromam. Loolu tax Abdurahmaan Xalawi bi mu ko laajee ne ko bañ la booleeg gaynde, bañ la booleeg nag wa, ba mu jàkkaarloo foofu loo xalaat, da ko ne rukk ne ko Abdurahmaan, mu ne ko labbayka, mu ne ko man Ahmadu maay koo xam ne lu toog ci sama xel lu yàlla maa xool am xel ni gaar Mënoon na ko fee, mënoon na yóbbaale yëfam te du tee muy sëñ bi ñu topp mu bàyyi ko ñu war ko jariñoo. Kon war nañoo xam bu baax a baax yitte ji ko war a jox. Xasida gii rek ñu doon jàng rek, am na lu sëñ bi wax léegi muy mu mi daal di wax la yi mu ne sëñ bi nee na guddi àjjuma bu ñu ko jàng, nee na kenn nag wut ne guddi googee foofu ñu koy jàng Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fa teew, te kenn ku nekk fa teew ci jotaay bi ñu koy jàng ñëpp ñëpp ñu ko doon kuréel, kenn ku nekk Yonent bi teg na la loxo. Kon su fekkee ne dañ koo woote muy bisu xasida te muy yàgg lool nag, ndax bu set ñu woote ay bis yoo xam ne dañ koy saafara saafara boobu, bis set ñu woote bisu siburu ne dañ faj siburu bi ba léegi, bisu set ñu woote bisu sida, sida bi ba léegi, bisu set ñu woote ay xeeti feebar yoo xam ne dara fi mënu ko faj. Kon ñun kenn ku nekk ci yow xasida gën a gàtt bu yor ko, xam nga am lu wér lu xasida defal loo xam ne lu xasida mën a lu. Kon wàcceel mbindum Sëriñ Tuubaa di ko jàng ak di teewal rek tax ak di ci jaamu Yàlla, ndax xasaayid yi taxmadu rabbil asiim la wax. Màggal bu ñu koy màggal nag moom xasida yi di ko màggal, Yàlla ci boppam wax na ne moom day màggal xasida yi. Li balsasin min asasin xabilta xasaayid yi kamalaha bajarta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day màggal xasida yi. Yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala Muhammadin man bajara xasaayid yi. Kon day moom la ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom da ngay am mbégte ba bi xatti la wax neen si moom day bég ci ay mbindam, Yonent bi sallallahu day bég ci ay mbindam, bari na bari na lu mu ci wax. Kon su fekkee ne dañuy def bisu xasida, ay doomi xasida toog teew te Sëriñ Tuubaa kat nañ xam ne ñàkk jot boobu ma doon wax ne moom amoon lii si mun taxaw ba ci mu ne nañ fexe ba jàng xam-xam ba am xam-xam doo ko jàng xasida. Loolu day tontu wax day leeral wax Sëriñ Tuubaa rek, ndax Sëriñ Tuubaa dafa woon ne yéen sama ndaw ñi amuma jot de, waaye li may ñàkk ñàkk ak jot bokk naa leen ci sama ñàkk jot. Téere yi nga xam ne dañ cee war a jàng diine mu kawe lool, ma xam ne seen dox amu fi, maa dem ba àgg fa yëpp yi seet li ca gën a wér gën caa baax, ma ñor leen ko ba mu jege leen, ma defal leen ko ay way. Loolu moom solo la ñuy waxtaan, ma def leen ko ay ba noppi. Ci misaal gisul si xaar mag bu ko fi bàyyi toskare, maanaam dara ñu gisul si xaar ñu waaye du ko jóg de, ndaw ñi joxuñu ko jóg de. Li tax sëñ bi ñu ko gisul si xaar, suñu bàyyi mag ñi ñëpp ay bare bu suñu Tuubaa bare, maanaam day misaal ak mën a bu mu toog ba mu ñor mu wut ko ku wér da nga ko ubbi rek tudd gisul si xaar, waaye boo ubbee man nga fekk fa lu mag mën a mos. Ndax boo demee ci mën nga xam ba kaw na xaasal na si qaidan ila sabili aqwami kulla man tala lu ci rek wa kaw wa saadatu siriyaan wa siibi wa subaani kenn desu te foofu daa am sew bu ci am. Loolu mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangam ba ne bidaayatu maahi nihaayatu xiyaar daa feeñ ci xasida ci téere boobu. Ndax ab buntu bi ci sa si xaar boo xam ne sa julli bu yàqoon ni mu lay waxee facile mu gaaw lool, xaw ma baabul fii xadaay, xaw ma lan way ñëpp rakakatu mu ne xub sa julli bu yàqoon ni mu lay waxee, boo ko xeebee ci sa si xaar da ngay dem ba xalil ca sànni ci la la koy leerale tey dara nga xam ne dara dul wala mu ne taawilaani wala mu ne tanbiix wala mu ne xawlaani jóge fi dem ba Madrid di laajte masala ñu wax ko maa ngi mën naa nekk rek, waaye am na ñeneen wax leneen léegi daal. Sëñ Tuubaa bi dama ko jàngal ci suuf saxaar ma leen biir gantiraay wala mooy la bilaa sakk ci lu si sakk ba noppi am na ci am bari téere téere Sëñ Tuubaa boo ko jàngee am ci diine Yàlla lay neex mën na mu sa diine rek, bu ko neexul du ko nangu. Sëñ Tuubaa bi daa garanti ci biir téere moom boo demee ci suuf saxaar ci mujj dafa bind anna man hafisahu laa yasalu fi qabrihi munkarun wa nakiir. Képp koo xam ne teg nga ci sa si xaar bu wér, nee na li nga ragal ci munkar ak nakiir ci bàmmeel doo leen gis ba ñu la laaj. Dal ci teg yeneen waxee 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 ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu ne foo jëlee lii, mu ne leen wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. Foofu nag laay tënk tuuti ngir ñu xam Sëñ Tuubaa fi ñuy jëlee.
Ak fi ñuy jëm.
Lii ngay wax.
Waaw.
Takkusaan la sallallahu alayhi wa sallam ñëw.
Waaw.
Sa borom nee na nga woy ko. Ba timis laa ko xasida gi àgg.
Xasida gii ma doon wax léegi mu ci suuf si xaar nga takkusaan la ko tàmbalee taalif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw ne ko sa borom nee nga way, nee na avant timis sëñ bi def ko dara ko. Waaye dafa am tuuti lu xew loo xam ne da ngeen maa wax ñu waxtaan ci xasida sëñ bi, waaye da li may tënk nii daa dugg ci biir. Sëñ bi daa ñëw sobe si jotaay bi bëri na lool di faj aajo. Ñu war ci dolli ñu ko Sëñ Tuubaa ci fi mu jëlee ak fi mu jëlee. La ma ko suñu jaat ne ko am suuf ngeen pare xaw ma nu ma toppee, waaye xam naa fi ma leen jëlee. Jamono dafa lëndëm, am na fi ñu woon sëriñ bi. Kon Sëñ Tuubaa sosu dafa sof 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 nag dañoo xaw a nuroo te bokkuñu. Sos fu dara nekkul lañ koy sof nag ci misaal day mel dafa am raa dafa am forage bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, bàyyi ko ay robinet. Bi mu nekk ginnaaw forage nag, forage di robinet yi tëj. Sëriñ bi nag gis raako bi nga xam ne moo jóge woon ca forage ba jëm ca àll ba, mooy nit ñi di dund seen diine, raako ba tëj, ñu réer seen diine. Sëñ Tuubaa moom ñëw daan topp ba gis raako bi, xam nga ne raako bi amul ndox, waaye raako ba soxla ba dem ngir sekkal sekkal ci dama ne yow misaal rek. Bi ñu topp raako bi mooy gaa yi baax yi fi fekkoon di def ay escalier ci ñoom ngir bëgg a àgg fa forage ba nekk. Bi mu demee ci daal di am si tuwo jiyaani di am si tuwo jiyaani di am si ba mu demee ba àgg foofu rek fa nga xam ne nag fa la forage ba nekk nag, ca la nag wëlbati nag suuf sax dekkalaat robinet ba, takk ko ba mu dëgër nag, takk ko takk yoo xam ne kenn mënatu ko tekki. Loolu mooy li Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-xarraa wa inni ahmadu. Ba mu takkee ba mu dëgër nag, takk takk ba mu ko takk kenn musu faa jaar takk ko noona. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn gi mu doon fenn ba mën a àgg ca forage ba, moo tax mu doon naa ko raxas nga sama lépp ba mu set ba amatuma benn takk-takk ma set wicc, waaye dinaa la fay. Nazaafatuhu kulli min Allahi tahfaran daal waaye dinaa la fay. Mu ne ko boo ko fayee, mu ne ko wa sunnatuhu insha rabbi ubayyin, wa sunnatuhu insha rabbi ubayyin mooy jotaay bii. Jotaay bii bu ñu woon Sëñ Tuubaa am te ba ñuy defar lii, jotaay bii tax ko woon a jóg. Kon inni uqaatilu nasaara tura fi ardihim. Li ngeen may tere di ma ko bañ a di bañ a def ko, bis dana ñëw danaa ko woote ci seen biir kër ya laa koy wootee, ci seen biir kër ya laa koy wootee, fi ardihim la ko def. Te booba dañ ko doon bañ loo mooy mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kañ boromam ak wéetal ko. Lu ñu fu ñu yóbbu ko fa, lu ñu def ko ko. Mu ne di wax ne li ma nekk du ma ci denc, du ma ci dellu ginnaaw. Allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu wala su ahsa wala arju si wallahi sikri wa sukri wa ridwani wa muamalati fil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi. Foofu la nekk, nekk fa nekk ba mujj sax ñooñu mu nekkaloon. Xam nga ku jàpp wax Yàlla si biir mas naa ko wax sama baay nag suñu tubaab nit la mën wax bu dee nit defu yëf nit. Nit bu ñu jàppee da ngay seet loo ci génne, waaye moom dañ ko téye, dañ ko téye daa dem di wax ne naan bàyyi leen seen caaxaan di ñëw ci li ma ne li ngeen nekk du dëgg, tuub leen di bàyyi seen caaxaan yi. Tuubu lahu yaa sawi tasli si xajari wasaare moo xam ne moo tin baxtu wala dem. Bàyyi leen Yàlla mi ngeen di bokkaale di ko ñett ñettal te bu leen mooy ëllëg ngeen ñu naan sax Yàlla moom mooy kan. Mu ne leen rabbikum saarixu mustaslimiina maan bi xawfi man suuf si Yàlla ñu zulam allahu baaqin qadimun laa yusaabihu maa fil baari wa huwa mufradul alam. Ñu ne ko da ngaa am Yàlla, ñu am Yàlla, sa Yàlla ak sa Yàlla. Mu ne leen wa man yusallis faqad kafara billazi qaalu inna Allaha salisu salaasa. Mu ne leen wa man yusallis faridan maalikan samadan fa jaahilun wa ilaahi kulluhu alam. Noonu la jaar ak ñoom, jaar ak ñoom, jaar ak ñoom ba mu gisee ne nag ñun ñii ñëpp kenn ku nekk ci ñun am na foo war a am na fu ñuy muy rahmatan rahmatan lil aalamiin la moom Sëñ Tuubaa, ndax moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo xool Cheikh Ibrahima Fall nag moom la bëgg tënk nii ci li ma waa jox nii ci téere Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Jawhar Nafis, Maxaaliku Niiraan ba Masaalikul Jinaan, pour lu simple ñu xam ci Sëñ Tuubaa stratégie ba muy tegal ngir rawale ñu. Daa waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibra Fall ëpp leen, yéesu leen te cat dugg leen. Cheikh Ibrahima di futt ne ko Mbàkke loolu ab Xajul kenn ko mën a jariñoo. Mu ne ko bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba jàll man doog a ñëw, te kon ngeen tuskare. Bu ngeen yéesoon maa ngi ñëw ba jàll ngeen doog a ñëw, te kon ngeen tuskare. Su leen cat duggoon damay demante yéen, woo leen, woo leen ngeen bañ maa wuyu si, kon ngeen tuskare. Cheikh Ibra jóg ne ko ndokk ndokk kon. Daan na ko ñun. Daan na ko ñun mu
Maa ngi jégalu. Addi Seex Ibra. Jégalu naa sëñ bi. Maa ngi jégalu. Ñëw leen.
Addi Seex Faal.
Ñëw leen ñu door a jàll. Moom joxe rek la xam. Xamul la leen. Ak di andi leen. Yëngutu leen, ñëw leen, ñëw leen, murit. Ñëw leen. Soxna yi ñëw leen waay. Ñëw leen, bala maa bàyyi nii ñëw. Taxawaay bi di lu mu yàgg yàgg, ñëw leen.
La ilaha illallah.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Espace bi ñu sëriñ doon tegal ngir ñu xam rek li ñu sëriñ defal mooy tasawuf subaan boobu la ñuy wax. Lii naan dañuy bokkaale, murit du bokkaale. Ñun ñu gëm Yàlla la ñu bëgg. Ñun ñu gëm Yàlla la ñu bëgg. Ñun Yàlla dañ ko judduwaale. Ndax bi ñu toll ci jàng juróomi si, di tari juróomi si, ñun murit ci lañ màggaale tasawuf sixaar, ñu jàngal ñu ko ci bi ñuy tàmbali jàng juróomi si. Mu jàngal ñu imaanukum bi rabbikum tasdiiqu bi annahu yonentu haqiiqu wa huwa qadiimun maa lahu bidaaya. Maanaam Yàlla ku fi des la, moo fi jiitu ñëpp. Wasu baqaay bu ñëpp dañu fay des, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Nga yaakaar ne am na ku muy ñëw, mais mosoo ko ñaan, mosoo xilaaf yi bëri ci, amul kenn ku mu loolu. Loolu lépp dañ ko jàng. Te xasida boobu ko jàngee ba àggal, mag bi ko fi bàyyi woon, gone bi ko fi bàyyi woon, ne jël maanaam ci misaal, istance bi sëñ bi da nga wax ngir sore boo bàyyee ci sama sixaar ne yow am mag nga, maanaam àggagoo ci misaal paa, te weesu nga gone. Léegi kon ab grand, Sëñ Tuubaa daal ñu indi biir grand yi, muy tasawudu subaan. Te lépp bëgg ñoo sore la. Biir tasawudu subaan mu jàngal ko ne da ngaa toll ci dox sa ndaw, fokk nga dox dox si wax la ci biir ne la dee day bette. Te xamoo kañ la, fan la, nan la. Wala tuwaqiru ta'alluma ila kibarikum fasaaka ya'lamul fala fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa waxtatan yaati wa ma'ahu mafar. Jàngale ko bi jàngee ci suuf subaan, man jàng naa ci suuf subaan, jàng naa ci suuf subaan. Léegi nag man daal sama xol bi moo lëndëm, moo lëndëm lool ba mun maa fexe ba mu am leer. Sëñ Tuubaa karal la foofu dara indi mun naa wéeru sudóor. Yooyu ñu sew la yoo xam ne dañ ko war di xam. Mu ne mën na wéeru sudóor ngir leeral ak xol. Nga jàng mën na wéeru sudóor ba daan man de sama xol bi leer na nañ, waaye dafa dëgër. Mu tegal la mu lay yeewu sudóor. Luy xam nga mu ko jaar. Luy nooyal ak xol. Nga ne léegi sama xol bi du ko bind bu baax nag, ñoom bi ko la bëgg. Mu ne la jës ba si xaar ak jës bu xulóo. Nga ne ko benn man de wurus ba may dégg wala ay dégg yooyu yëpp am naa ko, waaye wurus ba daal laa bëgg. Moo la indi jawharu nafis. Jawharu nafis boobu nag day tax nga mën a wurus ba dina ko tënk. Ginnaaw bu nag comme la waxee sàcc tuub, wax la ba àgg ba noppi, nga ne ko bor yi ma am, mu ne la fayal bor yi, nga ne ko dem naa ci ma ko fay fekk ma leen ko, su ma jàll ñu def fa leen tuuti, li waaye si moom bi laa tëdd tuuti, nga ne ko fekk ma leen, mu ne la demal jox ko ña ko doon, Ma xaalis ko niiraan ko ma fàtte jinaan. Yooyu dañ ko war a jàng xam ko, mooy ñu suñu naa wax ma fàtte jinaan. Léegi ci biir nag nga nekk nag di jàng di jàng xam-xam ba pare, lu la neex ne fa neex dugal sa loxo bi, mu ne la bàyyi xel ne sa juróom-ñaari cër yi, juróom-ñaari cër bi sawara juróom-ñaari bunt la. Daan na sa borom nag benn bunt bu nekk, benn cër bu nekk da koo jàkkaarloo benn bunt. Is kullu udwin minhaa xaabala baaban minal biibaani fiimaa qad sabaq, wa kullu udwin qad asayta abada bihaa tadxulu baabahaa qadaa. Baax na. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.